Loolu suñu ko defee dana am solo. Su ko defee nag, ci wàllu jiite gi ba tey, ci jàng yi koy faj la ñuy wax. Sëriñ Xaadim wax na problème mu jiite gi ak bëgg a jiitu. Pourtant Xaadim Rasul day saafara woon na loola ba muy wax ba wax du um yarkanu li tasadduri ila riasa bila tasattur wala yu mayis bayna fardin wa sunan. Da koo xeex ñaan boromam loolu, ndax ba mu ñëwagul booba ay doomi soxna yi, suñ bokki doomi soxna yi, bu julli ak julli ak julli ak julli képp bu amee problème lay am. Kenn ku nekk da ngay jàpp ne yaay jiite. Alaaji Daraame murid yi ci maanaa war a mën a way jiit ku jiitu ku nekk rek war leen a mën a jiite. Ba tey julli murid bu taxawee tey ay murid di julli, kenn ku nekk da ngay lay yàggal julli ga mooy kenn ku nekk da ngay buux sa morom ne ko jiiteel, parce que loolu leen yar. Lim leen yar mooy jiite mbooloo amul solo, la am solo mooy jiitu ca la ñuy def ci lu baax. Boo jiitoo mbooloo te jiitoo ca la ñuy def ca lu baax, yàkka nekk ca gannaaw yéen a yam. Boo yorul benn poste ci daayira te la ñuy def ci lu baax nga bokk ci ña ca jiitu, yaay ka jiitu, yaay ka nekk ca la am njëriñ. Kon nu góorgóorlu yamale jiite, xam ne jiite ab natt la. Su ko defee itam ki jiitu itam ñu xam ne dafa am lu ko Yàlla rafaatale, nu nangul ko ko lu ko Yàlla rafaatale. Atiu llaaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ibaada Yàllaa ko jagoo, waaye nag topp nag ki Yàlla, ki Yàlla dogal mu jiite la te jiite la ci wàllu Yàlla, ci wàllu diine ak ormal ko, loolu rafaatale na ko ku jiite ku nekk. Su ko defee kon pour jàngoor ci Sëriñ Xaadim doon wax, jiital nit ba noppi di ko fakkatal nu mu mel yéem la, loolu itam lii Sëriñ Tubaa jàngale mën na caa musle. Waaye yow mi jiite itam nga xam ne yonent bi Yàlla yónni ci nit ñi sax, Yàlla da koo xam ne fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir illa man tawala ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Jiite nit ñi nag bëgg a jàpp ne buur nga di rëgët nit ñi ak a angale, booy wax jàpp ne say gone nga nekkal ak say doom. Déedéet, ku jiite nit ñi da ngay am tolérance, am sago, yaatu dënn, xam ne it ñi ngay woo jiite leen ñi ci nekk, ku am xam-xam, ku ko amut, ku am xel, ku ko amut, ku nite lool, ku ñàkk nite lool. Kon nag ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mawisatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Muy kenn ku nekk da nga koy fekk ca nam mel, fexe ba woo ko ba wuy si la rek, xam ne sa ndam nag mooy ñëpp wuy si la ànd ak yow ci liggéey bi. Waaye boo bëggee ne kenn ku nekk nag wenn yoon laay jëflante ak ñoom, du sotti. Kon nag am tolérance, yaatu dënn, di muñ ak a jéggale ak a jëlale, di moytandiku nag ñi ñëw naa la diw dey ma nga lay xeex, diw dey ma nga lay def nii, diw dey ma nga lay def, ndax ñooñu boo leen dégloo ñooy tax diw moomee boo dajee ak moom daal di koy nuyoo bakkan wala nga nuyoo ko cati loxo, mu daan ah diw de nangam. Bu ko defee bu loolu nekkutoon ci moom it, réaction boobee day tax mu am ci nekk. Kon ku jiite da ngay boole jéggale ak jëlale, te képp ku ñëw fi yow wax la ab safaan nga jëfandikoo la alxuraan wax. Alxuraan daf ko wax na ngay rafet njort, ijtanibu kasiiran mina zanni. Waaye nag in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Ndax nit ñi képp koo xam ne loola waay wax nga gëm ko, du ñàkk ngay def réaction boo xam ne dana jur loo xam ne da nga ko rëccu tey wala ëllëg, parce que nit ñi ñi ci ëpp ñëpp sérieux ñi, li ñuy wax lépp sos dong lay doon. Ba tax na ku la wax ci xarit wala ko bokkal liggéey Sëriñ Tuubaa bi loo xam ne boo ko gëmee seen diggante yàqu, bul ko topp, bul ko déglu, xamal ne ko yàq la. Ndax lislaam sax lam la digal mooy boo demoon ba gëm ko ba xam ne lu am la it, idfa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a la alquran wax, mooy makaarimul axlaaq. Nit ki lebal la lu ñaaw wala mu wax la ko wala mu jëf la ko, nga fayee ko loola yëmu tëg, nga bàyyee ko Yàlla ja jéggal ko jëllale. Idfa billati hiya ahsanu, résultat ba lu may doon fa isa lasi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamim. Ku boole di jéggale ak a jëlale, doo déglu lañ lay ña la nekk sa gannaaw lañ lay critiquer, la muy jur mooy fa isa lasi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamim. Yàlla day xëy wulil la ko ba mu nooy nëpp, mu topp sa gannaaw, loo wax mu def, loo tere mu bàyyi. Waaye nag wa maa yulaqaahaa illa llazina sabaru, ku am mën a muñ rek moo ko mën a am. Waaye wa maa yulaqaahaa illaa zu hazzin aziim, ku ngeen gis mu am cër ci wàllu Yàlla yi, loolu moo ko ko may. Kon nag ñu góorgóorlu ci loolu, di jéggalante ak di muñalante, te.
Te jàngoro yooyu yépp it nu bàyyi ko, te it delluwaat xel ci crise bi. Sëriñ Xaadim junj na ko, lu méttee métti la. Ñaata association tàmbaleel ca kaw Fédération des jeunes mourides, te koo kat dafa ñëw pour de réformer, parce que loolu tomb la sax boo xam ne jataay bi moo xat, waaye mooy boo nu mu ji mooy li mën a jur. Xam ngeen ne aman nañ ay mbooloo yu ngeen déggan, waaye yitte dafay am solo lool. Avant fédération de Mourides am, lu njëkk am daayira Touba Sandaga, daayira Diwaanul Mouridina ak Touba Guy Senghor. Touba Guy Senghor gii, terrain bi ñu yor 33 at yor nañ ko di fa jullee, te njabootu Xaadimu Rasuul gi ko am, muy commerçant yi ak homme d'affaires yi de, bu ñuy wax naa murid yi ñoo dominé économie Sénégal, mooy ña dëkke Ndakaaru. Waaye ñuy dem ba ay rivalité ak càggante gi tax na ba ñu xëy xëy terrain boobee ñu am yitte jaar ca suuf lijjanti ko ba jot ci ay këyit, récupéré ko, te 30 at ak nangam jullee nañ ko fa. Ñu joxaat nu beneen boobaak léegi yaakaar naa mat na 30 at ba léegi du école, du benn monument islamique boo xam ne dafa gun nan ko fa de, ak li nu Sëñ Tuubaa jukkale nag ak lam jukkale ña fa nekk, mais benn monument islamique am bu ñu fa def, muy jumaa joo xam ne tey jumaay taal Xaadimu Rasuul la, joo xam ne murid yi ñoo ko fa def ci digg Ndakaaru, nga xam ne da ngay jub Ndakaaru xam ne leekat jumaay Xaadimu Rasuul la wala jàngukaayu Xaadimu Rasuul ak li nu Xaadimu Rasuul defal. Ba loola amee, fédération daayira murid ñëw, mais daayira étudiant kii, fédération des jeunes murid ñëw def relève bi. Ñu jóge ca daayira étudiant murid di Hizbut Tarqiyyah ñëw, Tawfiixul Aadi, Matlabul Fawzayni mii mujj mii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp di ay mbooloo yu fi sosuwaat. Yenn yi naax saay nañ, yenn yi naax saayu di sooxande it. Kenn ku ci nekk am na jàngoro ju la dugg joo xam ne bis benn bu nekk deltu gannaaw nga gën a def ci jëm kanam. Ci Europe anam mouvement islamique di murid d'Europe miim anam woon. Loolee nag jàngoro la joo xam ne dañ koo war a xam lan moo tax nun taalibe murid yi buñ lu sos ba yëkkati ko rek ba ci kaw rek nuy bëgg a jox raison ka waxan ne murid yëngatu bi tàkk-tàkkul bopp la. Am nag njëlbeen waaye amutu mujj, parce que waxutoon Bamba ji, Bamba ji mësta def noonu. Waaye nag doxiin wi ak mouvement yi yëngutu yi moom lu ci baree bari noonu lay demee. Yëngutu ba ñëpp seen ko doo wóoru lu may rek mu commencé def nii. Loolu nag kenn ku nekk da ko war a xam di ko xeex, tàmbalee ko sa bopp nag. Lay waral borom Sëñ Tuubaa bii di wàññiku, bu ñu wootee doo wuy si nga bàyyi ko. Ndax kenn ku nekk pour nga xam ndax mbooloo mi mi ngi dox wala doxul, wala yaa ngay def na nga war a def wala dox, kenn ku nekk na toog fi barabam laaj: waaw, man naa xool liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii Cheikh Mouhamadou Mourtada santaane, ndax bu ñëpp defan ni man day dox jëm kanam, wala bu ñëpp defan ni man day wàññi ko? Kenn ku nekk na posé boobu question. Bu dee yow, bu ñu wootee la ëpp ca woote ya doo wuy ji, bu ñuy laaj la ëpp ca la ñuy laaj doo ko joxe, loola kon xam nga ne yow bu ñëpp defee ni yow dara du dem. Waaye bu la wóoree ne mën ngaa waat ne man de bépp woote bu ñu woote ci liggéey Sëriñ Mourtada bii, bu ma amul ngant lu wér lu ñëpp mën a nangu, kenn du ma fa jiitu, te it dañu fay mujj laay bokk. Lépp lu ñuy laaj tama am ko itam danaa ko joxe. Kenn ku nekk daal bu mënee waat lii liggéey bi lépp dana dox. Waaye bu ko kenn mënta waat nag, kenn ku nekk jàppal sa xel ci ne ca ñàkk liggéey bi ñi ko gàllankoor nga.